Meeting de clôture coalition Benno Bokk Yaakaar département bu Podor amal nañ ko ci alxamis gi sa diwaan bu Bokke Jàllube. Daanaka bi 3 waxtu ci ngoon di jot la bërëb bi nga xam ne foofee la meeting bi amee fees dell ki nit di ay farandoor, yenn ci ay leader yi bàyyeekoo fépp ci département bu Podor. Bi nga xamee ni leader yi tàmbale nañoo ñëw, buuxanteeg jàmmarloo yu tar dox diggante partisan yi ànd ak kii di maire bu Haare Lao Mountaga Sy ak maire bu Ndioum Cheikh Oumar Anne, yàq bépp liggéey taskatu xibaar ya fa teewoon.
Sécurité, ngare balle yimɓe ga, ngare balle yimɓe ga. Affaire o koko filmete pour yooɗa, il faut yimɓe ngabbo dow. Sécurité, ngare banggue ɗo journaliste uji keedi ɗo, ngare banggue journaliste uji keedi ɗo, mbaɗon feere puuson yimɓe ɓe, golle men ɗe ɓooyata puɗɗo.
Désordre ba nag yemul rek ci gàntal li nga xam ne mooy liggéeyum presse bi, waaye ñi nga xam ne ñoo di leader Benno Bokk Yaakaar ya fa teewoon, ba ci coordonnateur ba Abdoulaye Daouda Diallo, kenn mujj see jël kàddu.
Bandiraɓe, sécurité, sécurité, ngare balle yimɓe ga.
Meeting ba jaaree fa tas, am ñenn si ñu ànd ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo jàpp ni yëf yi sabotage da see lalu, ndax li mu jiitu ci liste départementale bi du ñëpp ci ànd.